Ku dul sama yaay, aw ma ku dul sama yaay, ëmb na ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, sama cher abonné yi, sama soxna yu baax yi, sama groupe yi, waa social et développement, waa Ismu Pro, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax a baax a baax, di leen di bëgge, di leen di kontaane, di leen wax ni ñëwaat nañ tey ci suñu biir waañ, ci biir Mouba Gastro Food. Foo la ñëwaat tey di indiwaat suñuy xeeti baax baax comme niñ ko daan faral daan defee. Tey ñu indi leen poulet pané. Waaw, poulet pané version madame Babou. Waaw, boo paree nga xam te boo ko pané ba mu baax, boo paree day mel nii comme KFC fait maison. Mi ngi noonu, gis ngeen ko nii. Suñuy ingrédients, ñu am suñuy ginaar. Waaw, pooju ginaar yi lañ jël, dagg ko nii en deux, raxas ko ba mu set, yéena ma gën a xam. Raxas ko ba mu set, daal koy dagg nii en deux. Fii ñu am les épices de madame Babou bi, ñu am fii sel rose. Waaw, tey sel rose bi laa jël ndax mu gën a mën a saf, gën a dugg ba ci biir. Lii kaani la, lii poobar et lii laurier. Fii ñu am ay biscuit, ngeen gis ni moom laa amee biscotti. Les biscuits yi moo pare dama koy dëbb, dama koy wal ba mu mel ni comme poudre, mun na bañ a sax mokk rumbux rumbux rumbux. Voilà. Fii ñu am nen, meew ak farine, moom laa am fii. Def ci tuuti xorom, tuuti rek pour mu bañ a lewet, pour moom ci pane bi lay dem moo biscotti bi. Fii ñu am meew, fii ñu am tuuti nokkas, nokkas moo préparé, def samay ñoom famille verte, yéena ma gën a xam, ay laaj ak mesinsin yu baax yooyu daal yi xeeñal yooyu noonu. Fii ñu am benn cin pool, lu mënti doon loo am rek, def ci tuuti ndox. Léegi ndox bi ak meew bi moom lay boole, daldi taal sama gaz, daat ko ci teg. Léegi bala ma taal gaz bi, ci biir meew bi moom lay def nokkas bi. Xool leen bu baax, yomb na, facile te neex lay def. Léegi ñu ñëw def ci suñuy ingrédients yi ñu leen wan, laurier bi par exemple, laurier bi ngay def mi ngi nii. Léegi boo ci defee ingrédients yi ma leen wanoon yépp, maanaam les épices, sel rose, poivre ak piment rouge bi, ñu def ci laurier. Léegi dama koy teg ci gaz bi, bàyyi ko mu bax. Bu baxee ma jël ndawal gi, maanaam ginaar yi, dat ko ci xooj, dat koy tëj, bàyyi ko ci ay 1 heure de temps, 2 heures de temps, ma doog a ñëw pane. Léegi mélange bii ma defar, lu tax ma teel koo defar, farine la, mi ngi noonu. Dama koy dugal ci sama frigo, dama koy filmer, dugal ko ci frigo bi fuy sedd, di xaar 1 heure de temps, 2 heures de temps yi, ça dépend sa temps rek, mu marine bi dugg bu baax, yàpp bi xaw a mel ni dem bay ñor te du ñor, nekk ci diggante bi yooyu, yéena ma gën a xam. Nga doog a jël nag, fekk ni tamit dëbb naa sama biscotte yi. Biscotte yi damay jël façon bi, mais ku am beneen façon tamit boo munti am, mais biscuit Sénégal bi safut dara, ba am na boo xam bu am Sénégal biscuit boo xam sax même amul benn goût, amul benn kii sax, ba tey baax na. Voilà, mi ngi noonu. Léegi suñu pané, suñuy pané yépp, incha allah dañuy wane procédure bi. Buñ paree lii lañ koy accompagner, ay carottes ak haricot. Day des ci yow rek, bu la neexee salade, boo amee say salade yaay xool lu la neex nga boole ko ak moom. Voilà, léegi dañuy taal suñu gaz, teg suñu ci. Waaw kay, léegi gis ngeen ko nii, suñu meew bi tàng na. Léegi lii bi lañuy jël, xooj ko ci, bàyyi ko ci ba ci kanam ak kanam, comme ni ma leen waxoon rek. Voilà.
Waaw kay, leen bàyyiloo xel nag, nee naa leen ci bagage yi, gis ngeen ko nii, sama bagage yi yanj yi sama sponsor bi di joxe, ah, kër gi ak li ci biir ak yaa aba nekk ci Osio fii ci Bergamo. Ñu noonu mooy jàpp ci liggéey bi. Xam ngeen bagage yi moom lépp mënuma koo jënd. Waaw, may soxla yépp moo ma koy jox, macha Allah. Gis ngeen ko nii. Léegi buñ paree ni leen koy tëjee ba ci kanam ak kanam, comme ni ma leen waxoon, daal di dëbb suñu biscuit mélange bi ñu defaroon pour pané bi. Gis ngeen, ba ngeen seetloo pané bi, dama ne leen moo farine bi laa boole, duma ber fii farine, fii nen, fii kii, lépp. Gis nga farine bi, xaaral ba après suñuy kii ba ma leen koy won, di ngeen gis ni farine beeg nen bi moom laa boole noonu. Léegi su may mélange, damay jël ndawal gi rek dugal ci biir. Voilà, gis ngeen ko nii, nga trempé ko bu baax. Léegi voilà, tàng na de. Nii daal lañ koy def. Bu ci kanamee ñu ëlbatiwaat, daal koy tëj, tàngoor wi des ci biir. Voilà, mi ngi noonu. Xam naa ni ñu joxante rendez-vous ba ci kanam rek, fii ak 2 heures de temps ñu daal di ñëw eggale def suñu pané. Waaw, pour continuer suñu recette, ñu ñëwaat ba tey, comme bàyyi nañu ndawal gi ci ndox mu tàng mi, comme ni ma leen waxoon, ndox mu bax mi. Gis ngeen ko nii, mu am 2 heures de temps lañ ko bàyyi, dem def nekkaat ci suñu yeneen i mbir. Léegi fi ñu toll nii, gis ngeen ko ni mu mel nii. Voilà, mi ngi nii. Gis ngeen ko, day ñor ñor bu xaay. Léegi li ci des ci diw gi lay ñoree. Léegi fii, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, dañoo def nen ak tuuti meew ak tuuti kii farine. Farine bi beruñu ko comme ni ñuy faral di defee pané, di laal ci farine bi, di laal ci nen bi. Nen bi, farine bi dañ koo jaxaseeg nen bi. Léegi nii sànq bi ma génnee ginaar bi nag, ñam ko na mu xaw a sama ingrédients yi saf-safal yi des, dolli naa fii ci meew, ci nen bi, daf lay neex rek nga def ko ci. Dolli naa ci tuuti poivre ak sel ak les épices de Madame Babou yi, moom laa ci def, moom ngeen ci gis nii. Léegi ni leen koy def, boo paree nga dóor teg ko fii nii ci biscuit bu wow bi, mooy kii bi ma leen waxoon, bu leen ko fàtte. Boo munti am rek, même boo amee mburu bu wow baax na. Xama jël kudd, même mburu bu wow bi baax na. Yeneen seet, boo bëggee mu gën a croustillant, waaw, dangay jël kii bu xaw a dëgër. Voilà, même ay céréales tamit, vidéo boobu mosoon naa ko def, waaw, pour defee ko céréales yi. Bu ko fee day mel ni comme KFC yi ngay jënd ci grande surface yi. Voilà, ñi ngay def, daat koy pane bi, danga koy pane ba mu taq ci bu baax a baax a baax a baax. Yeneen gën xam nga pane moom foofu sa loxo moo la koy gën a mën a kii. Voilà, nii la. Après suñu defee yëpp ba mu pare, dañuy saaf. Voilà, gis ngeen plate bi ma koy teg, damaa teg tuuti, sotti si tuuti, bu dee mburu bu wow, bu dee lu munti doon li ngay pane, pour boo tegee mu bañ a coller ci biir plate bi. Gis ngeen ko noonu, parce que xam nga ak ni mu tooyee nii, nen bi fu mu jaar dafay coller. Moo tax boo wisee tuuti ci plate bi nga xam te fa ngay teg ba baa ngay pare. Bu fekkee dangay def nam di saaf directement aussi, mais man damay bëgg bàyyi ba ma pare mbaa ba ma defar lu bari doo ko commencé di saaf. Voilà, gis ngeen ko ne yomb na, même sama càmmiñ yi dinañ ko mën a togg. Voilà, ngoog des fois moom dëgg la, dem di jëndi neex na, waaye boo toggalee sa bopp it dara dàq ko. Fi ne nii boo ko defee nii comme KFC. Voilà, nga am sa pané bu croustillant. Boo koy saaf tamit dangay wàññi sa gaz, def diwlin buy xaw a bari, daal di def ko mu kii daal, saaf bu xaw a yeex, ndax mu ñor bu baax ci biir bala muy kii sañe boo koy lekk. Voilà, loolu moo tax ñu wàññi ko tuuti ci ndox mu tàng bi. Léegi ndox mi génnee ci ginaar yi, yéen a ngi fàttaliku dama ko defoon kii meew Laa expliqué woon sànq ak ndox. Voilà, léegi ndox boobu noonu moom laay baxale ne samay carottes yi. Voilà, carottes yi moom laa koy baxale parce que ndox bi dafa am vitamine. Waaw, ferñeent yi nga xamante ne mi ngi woon ci ginaar gi dafa am yoo xamante ne wàcc na foofu, ba tax na duñ ko sànni. Man moom comme li ma leen di wax rek, madame Babou moom ah néew ma du may sànni ay affaire de wala ay ñam wala dara nii, mais daal su ma ko sànnee rek xamal ni c'est sànniwaable. Waaw, dem naa ba sës ba xam ne lii sànni rek moo ciy paxe. Voilà, mais man dumay faral di tuur daanaka samay kii, moo tax toujours damay dem a fexe di ko récupérer. Waaw, récupérer laa koy def. Léegi xaaral ma dolli tuuti kii. Comme ni ma leen waxee, su ngeen wàlluma ko ba mu sew ruuj, dama si bàyyiwaale ay grain ndax mu yokk croustillant bi. Voilà, ngay def mu taq si bu baax. Voilà, moo tax il faut des fois ngay am habitude di liggéey sa loxo, parce que booy liggéey sa loxo dangay laal aliment bi mu nga xam ban kii la toll dëgg la. Parce que liggéeyi gant d'accord recommandé nañ ko, mais tamit des fois recommandé wuñ ko. Booy liggéey nii dañuy bëgg nga préférer raxas say loxo ba mu set, bañ see takk jaaro, bañ see émaayu, bañ a yar say weex. Man boo leen seetloo toujours sama loxo ndeyjoor bi duma si takk jaaro, duma émaayu, duma yar ay weex, ndax liggéey bee tax. Moo tax toujours ngeen may gis may utiliser sama loxo. Waaw, bu fekkee ne service ngay def, xañ na nekk en lieu public, voilà, di servir desul lu du servir, boobaa mën nga sol ay gants. Mais booy liggéey nii de préférence nga jël sa loxo, te loolu ñu bari xamuñu ko, dañoo foog ni booy liggéeyee loxo sax des fois nit xañ na di la seetaan naan ah kii ne daa waroon a jël ay gants. Waaw, man mii doon na ma arrivé, mais avant may def cours yi, mais xaaral mi ngi tuuru. Mais booy jàng yooyu yëpp dañ la koy wax, parce que yow nekkul ni dangay protéger sa loxo contre aliment bi, mais yow aliment bi ci boppam nga war a protéger ba nga xamante ni dina nekk loo xamante ni dafa saanu, maanaam lu sain daal, lu baax loo xamante ni ku ko lekk du ci am benn problème ci kàttanu Yàlla. Loolu yaa ngi koy mën a assurer ak sa loxo, ndax boo ko laalee, boo ko tokkaaree nii laal ko di nga xam roowu la li ngay laal ak gant bi, doo xam nu mu mel. Voilà, moo tax ñun ñuy faral di lu bari di liggéeyee suñu loxo. Ñuy faral lu bari di liggéeyee suñu loxo. Voilà, booy def service nag mën ngaa jël sa gant. Voilà, noonu. Voilà, yow daal l'essentiel waroo takk jaaro sooy liggéey ci ñam, surtout booy utiliser sa loxo. Boo daggee tamit am ay kii dagg-dagg sa loxo, boobaa aussi tamit dañ lay recommander nga sol gant booy liggéey ci ñam bi. Voilà, mi ngi noonu. Parce que boo solee gant, normalement chaque opération danga war a summi gant yooyu, changer beneen gant. Mi ngi noonu. Te des fois gant yi peut-être am na nu muy chéré, yow sakkanal bi ngay gën a kii, ba tax na yow du la jaral chaque opération ngay summi sa gant. Te bu dee sa loxo moom mën nga saa yu taqee nga dem raxasu. Comme fi ne nii nga xamante ne maa ngi ciy pane, dangay dem benn instant nga sentir ni comme nii sa loxo yi taq na ba mënatoo kii, mi ngi sax ñaawal li ngay liggéey. Léegi nga dem raxas sa loxo, daa di fomp, daa di ñëwaat ci sa liggéey. Voilà, ndox mi moom mun nga koy sotti di raxasu, di fomp, jël sa torchon bu set wala say mouchoir à jeter di fomp nu mu la neexee, sans autant ngay kii ngay summi gant di solaat, di summi gant di solaat. Voilà, moo tax ñun ñuy préféré di jël suñuy loxo. Voilà, leeral boobu moom laa bëggoon a indi tey. Nii lañ koy def ba mu jeex, après ñu commencé saaf. Gis ngeen ko nii ni mu mel. Léegi biñ ko panee ba pare, Voilà, pané baa ngi nii. Léegi ñu ngi commencé di saaf. Gis ngeen ko, saaf bu rafet lan ko bëgg a saaf. Wàññi suñu gaz ndànk, bañ koo yàkkamti. Gis nga ni léegi entre temps suñu haricots yi, suñu carottes yi ñor na. Moom tamit ñu daal di kii ndànk-ndànk rek, bu ñu seppiwee daal di defar suñu plat, defar ko ba mu baax. Suñu paree nag daal di koy yàkkal ñëpp, macha Allah, di ko yàkkal ñëpp, bàyyiwul kenn. Ah, di ko yàkkal nag sama seet bi, sama seet bu bees bi, Mami Ngeer. Ah, Mami Ngeer, jëlal, yaay borom daaru hijab, macha Allah. Kooku tamit dina ñëw, bisam dina ñëw, parce que moom itamit si sponsor yi la bokk. Aha, suñuy génn moo ñuy jox dàll, jox ñu sac, ah, jox ñu ay accessoires, macha Allah. Borom daaru hijab ca marché Zinc, ah, foofu la am kantinam, palaasam bu mucc ay bu macha Allah. Boo demee di nga sañse. Aha, boo fa duggee daal, boo génnee di nga kontaan. Ñu ngi ko koy yàkkal, di ko ñaanal Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla na Yàlla jubale sokkorloo ni asamaan ak suuf. Di ko yàkkal suñu abonné yëpp. Kole ñaa fàttewul la, ñun tam ñu ngi la koy yàkkal, doomu ndeyu Mami Ngeer, macha Allah. Yàkkal nan la ko reer bi lépp, yaay boroom. Xam naa ni kon gars yi ñu def noonu rek ba si yàq bi ñu indil leen ko, macha Allah. Di leen wax bu leen fàtte baaraamu kaw bi, def ñuy neex. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gis ngeen ko nii, macha Allah, macha Allah, la xawla wala xawata illa billah. Sama gaay yi, reer ba pare na. Ah, na di ko yàkkal ñëpp, di ko yàkkal sama cher abonné yi. Ah, gis ngeen ko niñ ko présenté nii. Ah, di ko yàkkal ñi ngi xam ñi ngi yëkkati baaraam yi, ñi commentaire. Ah, nee naa leen di leen wax yéenay kan ñu di leen di tudd suñuy vidéo. Aha, macha Allah, mi ngi nii, gis ngeen ko, day croustillant ba tubarkàlla. Voilà, gis ngeen ko ni mu woowee nii, te boo daggee dafay ñor, macha Allah. Gis ngeen dafa ñor ci biir. Aha, mangoog man ko ci mangoog te dafay neex, tubarkàlla, macha Allah. Gis ngeen ko. Waaw, ñu dagg ci suñuy ciboulette nii pour rafetal rek. Xam ngeen oignon vert la def fii suñuy sauce. Waaw, suñuy sauce, gis ngeen plat yi, nii naa leen sama sponsor bi moo ko amee, kër gi ak li ci biir. Voilà, fii ñu def suñu moutarde, ketchup, suñu sauce marinée, li fromage, li sauce rose. Voilà, def gis ngeen suñuy verdure yi ñu ko defee, mi ngi nii, suñu carotte be haricot, daal def ca wet ga ay maïs, def suñu vinaigrette nii. Voilà, waaw, dañ koo ber pour xam nga rek ñi nga xamante ni bëgguñu lu weex, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, ba beneen yoon incha Allah ci yeneen i fent, yeneen recette ci biir Mouba Gastro Food avec madame Babou, incha Allah. Ba beneen yoon, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.